Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Lu jëm ci mbiri weeru kii di Serigne Mor Astou Touré, mi ngi xamle ci ne weer bi dana muuru ci fan yi nga xam te ne ci lañu jëm, muy àllarba le 18 septembre 2024. Mi ngi xamle ci ni bu 0 heure jotee di 41 lay tàmbali. Loole nekk dina toll ci lu mat 4 waxtu yoo nga xam te ne moom lay doon yu tegal lii di 6 simili yoo nga xam te ne dana ànd ak moom. Moo di li nga xam te ne moo di li ñu tuddee ci français lii di éclipse lunaire, mu di jàpp gi nga xam te ne dañ ko jàpp li nga xam te ne moo di weer wi, mu di loo xam te ne trajectoire bi nga xam te ne mooy bu weer wi, lii di jant bi dafay xaw a jaar, muy waral muy muuru. Loole moom indiwoon na ci ay leeral bu ngeen suivre ci yeneen vidéo yi nga xam te ne moom daal dina koon amal ci leeral éclipse nan lay demee, nan la trajectoire bi di daje ak bu li nga xam te ne moo di lii di jant bi, noonu leeral na ko. Kon mi ngi noonu loolee.